Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci président Bassirou Diomaye. Ñu wax ne Diomaye président, Aïda Mbodj mi nga xam ne moo doon coordonné, léegi dañ ko fa jële, teg fa kii di Mimi Touré. Te ñu déggoon ci Ousmane Sonko ci diggante bi nga xam ne doon na def le 8 bi ci stade ba, waxoon na ne ñun Aïda Mbodj leen bëgg mu jiite. Diomaye génne tey décret wax ne Mimi Touré lay bëgg mu jiite. Jàpp naa man mbir yi dafa xaw a jaxasoo ba nga xam ne nit ñi dañuy jaxase mbirum relation ak mbirum xarit ak mbirum état. Ñoom ñaar ñi seen ànd bi ànd bu métte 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 la, ndax Yàlla da leen a yan ñoom ñëpp, ku ci nekk ba nga diis, ku ci nekk dalaa yan ba nga diisal. Waaye nag dafa am loo xamante ni mbirum état la, mbirum état, état la. Ablaye Wade, dégg naa bu masaana toog nii, ñu toog, kenn ci ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi soxla ko ci wàllu état, da koy wax ne ko: "May leen ma, li mbiru état la, génn leen." Ñoom ñëpp ñu génn. Ki ko soxla ak ku mën di doon rek, bu dee ci état la, mu def noonu. Waaye buñ jaxasee mbirum famille, mbirum xarit ak état léegi, te gis naa ne mbir mi Jomaay def nii, man jàpp naa lu jaadu la, ndax Jamaay amul, mooy kilifa, kilifa amul lu dul baatam ak signature am. Loolu nag heure bu ko neexee, waxtu bu ko neexee la koy def, te kim koy def mooy ku mu am yaakaar, ku mu am confiance, ku mu kii. Ousmane Sonko wax na ne yenn saa yi ñu déggoo ci lii, duñ déggoo liñ déggoowut, Diomaye da ciy jël responsabilité am ci wàllu état, da ciy jël responsabilité am. Te liñ déggoowut, jàpp naa ne lu yomba comprendre la, ndax parce que mooy Diomaye président, Ousmane Sonko bi muy xamee ne moom li nga xam ne mooy élection député yi ñëw na, dafa tas coalition Diomaye président, bokkatu ci, dem ak moom mañe bañeeru boppam bu Pastef. Pourtant boobu mën naa am Diomaye bëggoon na ñu demee waat ci bi ñu demee woon, mais loolu lépp Ousmane dafa jël décision boppam, kilifa la, moo jiite parti bi, demee noonu. Bi mu demee tamit, Diomaye comme moom lii moom moo ko jiite, moom it daf cee war a doxal kii. Waaye xam nga, comme par exemple li Ousmane Sonko def, taxaw ci public bépp ne loolu buñ ko def, man kii moom a gënal, kii laa bëgg mu jiite, muy Aïda Mbodj. Diomaye ne kii laa bëgg. Te bu dee ci wàllu politique rek, dëgg dëgg nag, ak ci wàllu politique ak ci wàllu Diomaye président, Diomaye moo fay kilifa, moo war a seet la mu fa bëgg. Bu dee ci Pastef, Ousmane Sonko mooy kilifa ga, moo war a seet la mu fa bëgg mu doxal. Kon lii mu doxal nii, man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla li Diomaye kii la, li Diomaye def moom, man wax dëgg Yàlla dama ko ci far sax, wala ma la kii ko ci, waaye dama ko ci far, ndax kilifa moom kàddoom ak baatam la amul. Bu fekkee ne amatul kàddoo, amatul kàddu, amatul dara, lan la fa def? Am na ko baax, xisa bu xaw a xoromu la sax, koo xamante ni nee nañ ak xew daa am, ñu ñëw fees, feeskat yi ñëw fees nag yi ba noppi gàddu baat ya di dem. Mu ne waa ñee luñ jëm? Mu ne ko leere ñoom ñoo ko moom, baat bi la. Mu ne ko ah, borom kër ku jël baatam lan la fay dese? Waaye baatam moom bu ko jëlee. Te Ousmane Sonko, Diomaye na xam ne dëgg-dëgg nag moom la ñuy laaj li nga xam ne mooy résultat. Sénégalais yi, dëgg la, Ousmane Sonko moom li mu def ci Diomaye kenn xamul te man damaa jàpp ne dëgg-dëgg ànd bu sérieux la, ku ci nekk yaa ngi def. Te Diomaye mii, man ni ma gisee, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne defin wu rafet lay def, Ousmane Sonko lu rafet lay def. Loolu man jàpp naa ko. Ànd ak loola nag, bu dee ci mbirum état, buñ ci juyoo nan nangul Diomaye.
Nangul Ousmane Sonko mi ngeen bëgg, mais nag bëggunu lépp tamit. Jomaay amul décision, amul xalaat, amul dara, ñu teg ko fi. Loolu it kilifa du doy noonu ci koo xamante ni da ngay informé wu bu baax. Ak it sa intérêt ci politique it da nga koy xat. Intérêt ci politique moo Ousmane Sonko warunoo warata doon benn intérêt. Mais koo xamante ni nee na ci seen wàllu xarit, koo xamante ni tudde na ko doom, bi mu koy tudde amul benn intérêt bu tax, daa xam ne xaritam la, am na lu nu bokk, am na lu leen liyee, mu tudde ko doom. Beneen bi ci desaat bu mujj bi, ñu ne soxna si ci am gone, deuxième femme bi di jigéen, yaay Ousmane Sonko la ko tuddee. Loolu man xaw ma lu wér la, waaye siiwoon na ci nit ñi, yaakaar naa noonu la demee sax. Loolu séentuwu ci dara. Ousmane Sonko jël lu toll ni nguur jox ko ko, ne ko demal. Loolu jàpp naa tamit lu ko gën kenn xamu ko, waaye nag jëlal nguur gi ak responsabilité nguur ak programme nguur nga doxal ko. Man da damaa jàpp ne moom da ko war a may rek, may goo xamante ni ne ko lu la neex doxale ko, lu la neex doxalee lu la neex. Déet, dëgg la, moom bi nit ñi ànd ak moom ay conditions la leen tegoon ak ay kii, waaye nag comme jox na kee nag, nan xam ne dina am lu ci fell, du lépp lépp lépp. Gis nga àdduna, lépp lépp mënul nuroo ñu bokkule ko ci xalaat, ba ci ay seex bu ñu taxawoon nii nga xam leen di nga mujj benn, wala ñu ne la ñaar ñii dañoo nuroo, nga leen dikk, boo dikkee ba agsi ñoom di nga xam ne nuroo gi am na lu ci wuute. Yàlla mënul la nuróolewul lépp lépp. Bu waxee di nga xam ne du ki nga ko tegoon, bu xoolee di nga xam ne du ki nga ko tegoon. Loolu Yàlla da koy def. Waaye nag ñoom ñaar mënunoo bokk ci lépp. Bu dee ci wàllu nguur moom dañ ciy wuute ay gis-gis, te loolu kenn du leen ko pardonner, ndax parce que léeg-léeg mën ngaa muñ ngir ci wàllu xarit gi, mën ngaa muñ intérêt boo xamante ni wala sa avantage wala loo xam ne mën nga ko ki nga sëgg mu jàll, ndax parce que du la lor. Mais bu dee lii nag, bu dee ci intérêt nguur, boo sëggee mu jàll, yow askan wi mën naa am moom ngay lor. Moo tax bu boobaa bu ngeen ci jubawut, da ngay seet li gën ci askan wi rek yow nga def ko. Man jàpp naa loolu mooy lu kiy Jomaay. Moustapha Diop mi dégg naa ko muy wax ci mbirum mooy bu Walfadjri, dégg naa ko muy wax ci mbirum ay kii Abdourahmane Diouf ak ki nga xam ne moo di Mimi Touré. Ñoom nag noonu seen waxin la, wax dëgg Yàlla dañ leen koy nangu, respecté leen ci lool sax. Moustapha dafa wax ne Abdourahmane Diouf bu fekkoon ne amoon na parrainage bu mat ci élection yi, kon kenn du ko gis, du ñëw. Mimi Touré aussi su amoon parrainage bu mat, du kenn du ñëw di bokk ci Diomaye président, day demal boppam. Waaye loolu tamit ba léegi moo valable ci Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne candidat am jàll na, du jox Diomaye mu nekk président. Bu fekkoon dañ ne ko sa candidat mën naa jàll, mën ngaa jàll, du jël candidat am di ko. Dafa mënta jàll moo tax mu seet ki ko doy. Ñee it dañoo mënta jàll, ñu ànd ak ki leen doy. Pourtant ñeneen ak ñeneen ñu bari jàll nañ fi, ndax parce que mënoon noonu àndiwaat ak keneen, tafu ci ñeneen, mais danoo xool ki leen doy ñu ànd. Ousmane Sonko mi su mënoon a jàll du jox Diomaye président gi. Ñàkk a mën a jàll moo tax mu jox ko ko. Loolu tamit mooy ab ànd. Ab ànd dañuy wax ne nan ànd, suñu àndee, suñu demee ba man mënatuma, man ma kii la. Waaye ñaari ànd yoo xamante ni kenn ki day wax day topp sama ginnaaw, da ngay topp sama ginnaaw rek tout le temps. Déedéet, ànd kay dañuy ànd. Bu tayee mën naa am ma jiitu la, bu subaa ma jiitu la. Bon ñun ñaar bu nu àndee, bu kii mënta dem ba ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne jox nañ ko kii, bu fekkee ne kii maanaam éliminé nañ kii, ki ci des na jël drapeau bi. Buñ éliminé ki ci des na jël. Waaw, loolu mooy ànd. Buñ éliminé kii, kii mooy jël. Moom moo choisir. Wax vraiment tamit faaw ñu may ko conscience boo xam ne dana mën a liggéey, ndax moom mii moom la ñuy laaj résultat. Moom Jomaay moom la ñuy laaj, moo Ousmane sax mën na ñoom ñaar ñëpp, waaye nag dëgg dëgg nag Jomaay la ñuy gën a laaj, ndax Sénégalais yi carte Jomaay lañ dugal ci urne yi. Kon nag lii laa war a sol mu tànnee Mimi Touré. Man jàpp naa loolu sax lu gën la, ndax Mimi Touré, Aïda Mbodj mi ngi màgge si, daanaka yu bari yam mënoon, ku ko xool activité yam mënoon mënatu ko. Waaw, ak lu mën a xew mënatu ko. Xam nga tamit kilifa di tànn diw, nga ne ko xam nga loolu it nga yow nga jóg boole ko askan wi ne man Aïda Mbodj la ñuy tànn, duñ tànn diw sàngam. Nga wax ko ko te moom décision xañ na ci kii la. Loolu waxtaan la woon rek ci suuf, ñu waxtaan ne ko Aïda Mbodj mii am na koo xam bis bu ne mën nga koo jël, boo ko jotee téléphone wax ko, bu ngeen toogee waxtaan nga ne ko nangam, mais wax ko ko jébaane ko ci kaw, mu tànn ki mu neex. Bu ko defee léegi ñu jëlaat lu bari dóor ko ci kawam. Te it nen ñëpp nan bàyyi xel ne président Diomaye mooy président, respect bi ak kii bi nan ko koy delloo. Loolu Yàlla moo ko jox.
Respect boobu ak worma ji, Yàlla moo ko jox, moo ko jox. Ndax li tax Yàlla jox ko ko mooy ki yow ki tax ñu nga falu, ki tax nga falu. Tey amul benn décret boo xamante ni mën na laa jële fi nga nekk. Te yow décret bii moom mi tax nga fal sab décret mën na koo jële fa mu nekk. Loolu koy wax de Yàlla, mbirum Yàlla la rek. Ñun ñëpp tamit faaw ñuy bàyyi xel loolu. Waaye ni ko nit ñi di attaqué daal, dëgg dëgg daf may metti, daf may metti lool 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 lool. Ndax loo xam ne doo ko def ki topp ci Jomaay, doo ko def ba noppi di ko def Jomaay, te Jomaay di président. Loolu koy wax de Yàlla mooy ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxleeti si lépp lu jëm si sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi. Waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy, wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi, taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.